Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Seydina Ousmane, yàlla na Yàlla def ci yow tawfeex, yàlla na Yàlla def ci yow chance daare ni continuer la sàmm comme nii mu koy defee ba fii ñuy wax ak yow. Gars yi, dafa am loo xam ne ñun waruñu jaaxal, muy vidéo bi Seydina Ousmane def ak fi mu ko génnee nii. Ñun bu melul woon nii duñ ko topp, bu amul woon xel nii duñ ko topp. Te da ngeen di xool ñan ñoo bëgg Seydina Ousmane ak ñan ñoo ko bañ. Gars yi, dafa am loo xam ni suñ borom moo koy def. Ogni 100 ans, ogni 100 anni yu nekk, suñu borom dina wàccee koo xam ni def ci moom loo xam ni moom rek ko xam. Seydina Ousmane, ñun liñ ko jàppee ak moom li mu doon du bokkul. Seydina Ousmane xut bu samaan la, parce que jëf yi muy jëf ak wax yi muy wax ak melokaan yi mu mel, du niti kese moo koy mel. Génneel leen ma koo xam ni moom lii mu mel nii ak lii mu am nii ak daraja fi mu toll na yii yépp yitteelu ko, jël keneen teg ci kanam. Wax leen ma instant yi kan moo koy def. Ñun nitu ordinaire yi, képp kum ci doonoon ku nekk jiitu ngay bëgg, mais des ginnaaw doo ko bëgg. Ñun li tax ñu topp ko lool la, li tax ñu bëgg ko lool la, li tax ñu wóolu ko lool la. Man fii mu génnee nii du ma bett. Seydina Ousmane, lépp lu mu wax lu nekk, damay xam ni capacité am dépassé na ko, parce que suñ borom moo ko wàccee def ci moom loo xam ni ñun ñii suñ bopp mënuñu koo xam, suñ borom rek koo xam li tax mu def, lu tax mu wàccee ko ak li tax mu téye ko fi ba tey. Muy Karim Wade, muy xawma Amadou Ba, muy Macky Sall, muy ku mu mën di doon, xam nga man intéressé wu ma, parce que li tax suñ borom di ko téye nii muy dund ba tey mooy suñ borom dina ko jël dina ko teg ci suñu kanam. Suñ borom mi bëgg mu jiite ñu, moom dinañu jiite. Suñ borom mi nga xam ne mooy fal, mooy follee, gars yi dañuy jéem rek. Buñ mënoon ci moom dara yàgg na, kenn waxatu ko. Li tax muy toog nii di ñu dalal ba tey ak fi mu jaar yépp ak liñ ko def yépp, mu toog di génnee vidéo boo xam ne ñun dañuy toog naan lii nu mu mën a nekkee. Non, kooku borom mbaar mi rek la. Borom mbaar mi mooy def noonu. Borom mbaar mi mooy jël nit def ci moom loo xam ne ñun suñu bopp kenn mënul comprendre. Waaw, moom moo ñu ko tànnal pour mu sauver ñu, moom moo ñu ko tànnal pour mu wàññi li nga xam ne ñun gisuñ ko woon, moom moo ñu ko tànnal pour mu def ci ñun loo xam ne ñun xamuñu ko woon. Ñun looloo tax ñu topp Seydina Ousmane. Wóolu nañ ko wóolu boo xam ne bëgg nañ ko bëgg boo xam ne ak lépp lu mu mën di def ak lu mu mën di jàpp, ku mu mën di doon ci àdduna, bu nee kii la, ñun kooku la. Bu nee kii la, ñun kooku la. Bu nee du kooku, ñun du kooku. Ñun li ci des toppatoowuñ ko. Moom la ñuy suivre, moom la ñuy xalaat, moom la ñuy bëgg, moom la ñuy nelawee, moom la ñuy noyyee, parce que moom la wàccee pour, moom la Yàlla wàccee pour mu changer suñu àdduna, changer suñu Sénégal, changer suñu avenir ak suñu avenir famille. Képp koo xam ne nag da ngay ne yow da nga bëgg loo teralee sa yaay, jot na. Képp koo xam ne da nga ne da nga bëgg loo teralee sa papa, suñ borom indi na ko. Képp da nga koo xam ne da nga ne da nga bëgg loo teralee sa njaboot, suñ borom indi na ko. Suñ borom indil na leen koo xam ne wan na leen loo xam ne musu leen ko xam, musu leen ko gis, xamal na leen loo xam ne musu leen ko xam, te wan na leen réew seen réew, réew mi nga xam ne ñoo ko bokk, jaral na ko loo xam ne amul kenn koo xam ne jaral na ko ci kaw suuf. Parce que jaral na ko bàyyi njabootam, jaral na ko bàyyi dundam, jaral na ko bàyyi xaalisam, jaral na ko bàyyi xaalis. Toppul xaalis, toppul dund bu neex, toppul am ay milliards, toppul bànneexu bakkanam. Dafa jël lépp tay la ko pour wan leen ni moom lii muy nekk nii daf ci jeex tàkk. Gars yi, ñun lenn rek lañ ko mën a fayee, mooy dem jëli carte yi, xaar woote jot, mu ne wooteel leen kii wala kii lañ fi teg, ñun ñu voté ko sans nekk di hésiter. Man Seydina Ousmane laay xaar wala kii laay. Seydina Ousmane lépp lu mu wax loolu la, fépp ci fu mu ñu jëmee foofu la. Parce que bi mu commencé ba tey mosuñoo war, bi mu commencé ba tey mosuñoo wax loo xam ne ñun mënuñu ko dégg, bi mu commencé ba tey mosuñoo wax loo xam ne ñun gisuñu ko. Te bu fekkee politique la, moo leen ko dàq. Bu fekkee leneen ak luñ mën di xalaat, suñ borom def na ci moom loo xam ne defu ko ci ñeneen. Kon ñun li ñu war a def, liñ ko amee njokkeel gi nga xam ne moom am nañ ko, nga xam ne moom lañ ko war a fayee ak nattu bi nga xam ne suñu borom teg na ko, mooy lan? 2024, xam nga voté, xaw ma nu ñu koy waxee, maa ngi jégalu. Ñu dem jëli suñuy carte, bu voté jotee, ku mu ne kii la, ñun ñu voté ko. Xam nga, premier tour ñu génnee fi ñii fi nekk, parce que ñii fi nekk nii amul lenn loo xam ne mën nañ ko teg suñu kanam lu dul toog di continuer bëgg ñu def ay jaam. Voilà, ñun instant yi amul kenn koo xam ne firi nga, amul kenn nga wax ak nga ñàkk wax. Ñun ñëpp Sénégal, képp ku mu mën di doon jaam nga instant yi. Maa ngi jégalu ci wax bi, mais ku mu mën di doon di yeewoo Sénégal, instant yi jaam nga, parce que liberté amoo ko. Xam nga, mun sañoo wax lu la neex, sañoo def lu la neex.
Ñi nga xam ne ñoom ñooñu war a aar, ñooñu xalaatuñ ko. Voilà, muy takk der, muy keneen ku mu mën di doon, ñi nga xam ne ñun ñoom lañ waroon a yaakaar, nga xam ne moom bu coow jibee ci ñoom lañ war a jëm, wan leen suñu naqar, ñoom ñooy toog di ñu toroxal. Kon instant yi leen rek lañ mën a xalaat, daa suñuy carte fanaanal, xaar Seydina Ousmane ne kii la, wala Seydina Ousmane lépp lu mu mën di wax, ñun duñ ci am ay xel yaar. Xam nga, Jomaay mooy Seydina Ousmane, Seydina Ousmane mooy Jomaay, Seydina Ousmane laay xaar man, bu Seydina Ousmane bokkul, yooyu yëpp ko koy wax ku nekk xamoo fooy taxaw. Waaw, nit boo ko bëggee da nga koy wóolu, nit boo ko yaakaaree da nga koy bàyyi ci xelam, lépp lu mu ne lii la lool la, lu mu newul du loolu du loolu. Te moom mosuñoo wax loo xam ni, xam nga, toog nañ di ko xel ñaar. Nit nag bu fekkee dala dikk, xam nga, dala jox añ, jox la reer, bu la nee ndékki suba, di nga war gëm ni yow suba di nga ndékki. Te ñun jàpp nañ ni kii fi nekk nii, kii nga xam ne ñun moom la ñuy bëgg nii, heure bu suñ borom defee mu génn foofu mu nekk noonu, wala lim ñu wax ñun ñu def ko, ñun dinañ gis ñun ñëpp lii suñu njariñ la bu àndul ak lor. Te gaa yi, li tax Yàlla bàyyi ko fi ba tey ak li tax Yàlla wàccee ko Sénégal, wàcceewu ko feneen, moom rek ko xam. Te sëñ mag bi lii rek la doon xeex. Sëñ mag bi dafa xeex ku wutal ñu ay dàll, ñun ñu summi ko di doxee tànku neen. Instant yi nag indi laat nañu koo xam ne dàll yi ñu pertoon mën nañ ko solaat. Buñ ko pertaatee gaayeen, waaleykum salaam wa rahmatullah, torox nañ ba faaw, ay jaam lañuy nekk ba ilaa yawmi diini. Boo leen xoolee ba Amadou Sall jiiti leen, wala ngeen xool ba keneen jiiti leen, wala ngeen xool Karim Wade lan la mën a, lan la mës a def Sénégal, ak lan la am Sénégal, ak lan lay defal Sénégalais yi. Ban discours ngeen mës a gis boo xam ne Amadou Ba moo ko génnee teg ko, wax Sénégalais yi ñaari moo yoo xam ni Sénégalais yi mën nañ ko dégg? Wax leen ma ñii fi nekk nii, kenn koo xam ni moom mën na toog wax Sénégalais yi ñaari moo yoo xam ne di nga ne kii li mu wax nii dëgg la, amul. Kon gars yi, li ma leen wax mooy lenn: muy maire yi, muy paa yi, muy jeunes yi, muy tuut tànk yeeg képp ku mën di doon nga xam ne mën ngaa woote, jëlal sa, demal jëli sa carte nga toog. Bu woote jotee nga wooteel ki nga xam ne moom la Seydina Ousmane wax, ñu jële fi lii fi nekk, buumu jaam bi ñu dagg ko, parce que ñun sonn nañ ci réewu tubaab yi, ñi nga xam ne ñu ngi toog di rey suñu bopp. Lii ñu toog di ko daj ci réewu tubaab yi, bu ñu ko dajoon Sénégal kenn duñu mën. Yàlla jox nañu moyens yi, Yàlla jox nañu xel mi, Yàlla ñu jox nañu koo xam ni moom lépp lu ñu bëgg ci àdduna mën nañ ko am, parce que njiit mooy réew. Njiit bu jubee réew ma dina jub, njiit bu dëngee réew ma du moom kenn doo xam lu may wax. Te suñ ñii ñu jiite nii depuis 1960 ba léegi, seen njaboot rek la ñuy xalaat ak seen bopp. Am nañ koo xam ne nag mu ngi ñu bëgg a teg ci yoon, bëgg na jël li nga xam ne ñoo ko moom jox ñu ko. Bu ñu toogee ba mu raw ñu, ñun tëgg nañ ko. Voilà, kii moo ñu mën a génnee ci buumu njaam, kii moo mën a tax ñun ñii ñëpp ñu dellu suñu réew toog. Li ñuy daj ci réew tubaab ñu daj ko suñu réew. Li nga xam ne moom xam nga ñoo ko moom, ñu téyel ko suñu bopp. Ñaq bi nga xam ne ñu ngi koy def nii di ko def ci kii yeneen réew yi, ñu ko def ko suñu réew. Waaw, li ñuy daj ci réew tubaab bi, bu ñu ko dajee suñu réew am xaalis. Lii nga xam ne ñoo ngi koy def fii, ñoom li ñuy def mooy lan? Jéem leen a soqali chaque jour, ñuy jéem a jëm kaw, ñun ñu topp di jëm ci ginnaaw. Gars yi, loolu dafa war a jeex. Toog buy dox bi dina jeex, xam nga, toog lépp di kuul dina jeex, toog ci télé wax lu la neex dina jeex. Bu Seydina Ousmane toogee, ñun ñii ñëpp, képp ku mu mën di doon, li ngay def di nga ci gis sa bopp. Te ñun dañu sonn, xam nga, bëgg nañ ñibbi Sénégal toog, sonn nañ ci réew tubaab bi, bëggatuñ ci dara. Man samay rêve mooy Yàlla na Seydina Ousmane toog. Bugguma dem Amérique, bugguma dem fenn, bugguma dem fépp fu mu mën di doon, doyal naa. Man lépp luy weex lu nekk dama ko suur. Yàlla na Yàlla def Seydina Ousmane li mu bëgg nii sotte jàmm, man ba mu mën a ñibbi ci Sénégal toog. Loolu rek laay ñaan, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Patriote yi, ñoo ngi ziar ñëpp, képp ku mën di doon, muy yaay, muy baay, muy doom, muy patriote, nga am yaay, nga am keneen ak keneen, wax leen ñu dem jëli seen carte te bu ñu wooteel keneen ku dul lu Seydina Ousmane wax. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf gaay baax yi.